Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi tolloog le 2 décembre 2024, ñu fas yéene dem tey ji assemblée ngir fas yéene yóbbu député yu yees yi nga xam ne ñoom lañ doon fal, wutaale yi tamit ki nga xam ne moo fas yéene jiite assemblée. Loola nag ci tànneefu Ousmane Sonko wala waa parti Pastef, tànn nañ ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye. Te jàpp naa ne lii ñu def, wax dëgg Yàlla, méngoo woon naag sama tànn. Man tàndoon naa ko fi. Yaakaar naa ku delluwaat ci vidéo yi ci jamono yi nu waxee ne Aliou Tine nee na Ousmane Sonko na dem jiite ji assemblée, ma ne ko déedéet, moom na dem nekk premier ministre te El Malick Ndiaye ñu yóbbu ko assemblée. Booba jortoon naa ne lii rek sama tànn nag far Yàlla nangu na ko, wala sama listixaar, wala bu fekkoon kuy gisaane damay wax sama gisaane Yàlla nangu na ko, ndax la ma waxoon ne Ousmane Sonko ne des fee te kii ñëw fii El Malick, wax dëgg Yàlla booba dama doon tànn rek, fan tànn gi moom Yàlla nangu na ko. Yaakaar naa ne ku dellu ci sama vidéo yi di nga ci gis foofu. Yàlla na ko Yàlla defal njiglaay te Yàlla may ko doole te Yàlla kàttanal ko ba lépp luñ fa def delluwaat ci njariñu réew mi. Waaye damay dellu soir rek di wax rek ci mbirum Ousmane Sonko ak Pastef. Bu nu xoolee El Malick Ndiaye mi, wax nañ ne mi ngi toll ci 41 ans, 41 at. Moom mooy ki jiite assemblée ki ci gën a tuuti ci ay at, moom mi la. Waaye loolu du kiimaane. Bu nu xoolee président bi nga xam ne moo jiite, mu di Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye, moom it mi ngi am fi ñu toll 44 ans, 44 ans la am. Moom itamit moo jiite, mooy président bi gën a tuuti ci Sénégal wala ci daanaka ci Afrique sax, wala mën naa am sax, wala li ma leer te leer ma daal, président yi fi mas a jaar yépp daal, moom mooy ki ci gën a doon gone. Ñu am premier ministre boo xamante ni tamit moom it fi ñu toll mi ngi am 50 ans. Jàpp naa ne Yàlla daal, Ousmane Sonko moom, sëñ bi, kiimaan dëgg la, kiimaan dëgg la, kiimaan ak Yàlla dëgg la. Boo xoolee El Malick Ndiaye mi ñu def tey assemblée, at yële passé wala élection yi wala ci kii, dañ ko dafa sonn ci procès bi nag, daf cee sonn lool nag. Jamono yi nga xam ne daanaka gisatuñ kenn, Bassirou ngi ci kaso bi, Ousmane a ngi ci kaso bi, daanaka mën nañ ne ñaar ñin gën a déglu, ñi gënoon a suyee ci wàllu communication ci procès bi, mooy El Malick Ndiaye ak Amadou Ba Pastef. Ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, man personnellement, su fekkee ñi ma ci gën a gis ni jamono boobu nit ñëpp jaaxle, te gis nga mbir day toll foo xam ne ku mën a dëfal nit ñi ak ku mën a delloosi nit ñi ak ku mën a dalal xel yi, loolu ci jamonoy njàqareel loolu foofu la ñuy wax ku mat kilifa ak koo xamante ni ku am xalaat ak koo xamante ku jàng la. Jamono yi njàng di jariñ mooy jamono yi nga xam ne xam-xam daa réer, pënd bi bari, kenn xamatul lan mooy dëgg, kenn xamatul. Bu boobaa ñaarey ñëw: boroom xel mu jub te rafet, wala boroom xel mu ñaaw te mën a réeral ay nit. Waaye jamono boo taseeg boroom xam-xam boo xamante ni bu xereñ la te mën a settantal, jamono yi Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, Bassirou Diomaye nekk ci, amatuñu kenn ku ñuy déglu ci wàllu communication. Moom El Malick mii moo kii ñuy wax Amadou Ba Pastef, daanaka ñoo yore woon communication bi. Moom far sax, moom Amadou, moom El Malick mi, ñu ngi ko takkal benn bracelet boo xam ne mënut génn région de Dakar. Seen dëkk bee toog na ay weer wala at sax moo xamante ni jaaru fa.
Waaye ànd ak loolu lépp, mi ngi toog di liggéey ci procès bi loo xamante ni te jamono yi Ousmane Sonko dafa fees bëtu nit ñi. Bët yi Ousmane la ñuy bëgg a gis, nopp yi Ousmane la ñuy bëgg a dégg. Waaye moom mi ànd ak loolu lépp, moo ko Amadou Ba lin suyee ci diggante boobu, maanaam procès bi mënoon na fee jaare naax saay ci ñoom ci jamono boobu, ndax daanaka ñi ëppoon yokkaat nan wala amatuñ, xamatuñ fu ñu jëm, waaye ñoom ñaar ñoo taxaw di régler problème bi. Te booba ànd ak lépp régime Macky Sall bi, waxuma la jëmmi régime bi, waaye journaliste yi amoon yu professionnel yi dañ daan dikk di la wax yoo xamante ni sëñ bi daanaka ne nangam dinañ ko def suba, ginnaaw suba dinañ dem. Xam nga Moussa Diakhaté moo taxaw fi ni dinañ tas Pastef, dinañ jàpp ay nit, dinañ rey ay nit, te danañ dem ba Pastef dootul amati. Yooyu yëpp ñu la koy wax nga koy gis. Bu ko defee da ngay jàpp ne leneen dëgg, yeneen dëgg mënta am, ndax lii lépp boo amee Ousmane Sonko du bokkati, jàpp nañ ko. Moo tax dëgg-dëgg gis nga Ousmane Sonko kiimaan la. Man dinaa ci taxawaat bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax dama xool ne Bassirou Diomaye mii nekk président bu woot na maire ca Njagañaaw ga mu dëkk. Waa Njagañaaw ñi nga xam ne ñenn ñi ay mbokkam lan, ñenn ñi ay dëkkandoom lan, ñenn ñi ay xaritam, mais ànd ak loolu lépp mu juddoo ca dëkk ba, yaroo fa, ba mu bëggee maire dañ ne ko duñ la ko jox, kii leen koy jox. Ousmane Sonko ne ko garaawul, yow ñëwal rek. Mu delluwaat, mu ñëw, mu delluwaat Njagañaaw, mu jox ko ne ko yow léegi yaay jiite réew mi. Xanaa ko doon xëccoo am maire yi ñàkk ko, tey ñu jox la nga nekk président. Xanaa kooku defar na la loo xamante ni daanaka, Yàlla na ma Yàlla baal, say mbokk sax mënuñu ko ci yow, ndax say mbokk la xeex génne la, ne la duñ la jox lii, nga ñëw fi moom, moom mu jox la ne la jiiteel ma réew mi. El Malick Ndiaye mii dem na fa di xëccoo maire, di xëccoo, di fa xëccoo moom itamit député wala maire. Ba mu demee, El Malick mënta fexe ba gañe. Mu ne ko ñëwal, yow dan laa wax ne la ñëwal toog Ndakaaru gii, bu ma génnee kaso mu yóbbuwaat la ci say mbokk. Boo demee ci say mbokk dinaa la fa defal loo xam ñoom booba maire la fa doon xëccoo wala député, mais dañ ko faa gañe, dañ ko faa gañe, gañe yu métte métti. Mu delluwaat, mu yóbbuwaat ko, mu def ko ministre, ne ko doonal am ministre. Dan leen woon doo dem doo dikk, tey jëlal li nga xam ne mooy dem dikk nga yore ko yow, fu la neex demal, fu la neex dikkal. Mu yore dem dikk. Mu delluwaat, ñi xëccoo ay député, waa dëkk ba defaat ko député. Ah, kun la defal ab ministre, defal la ministre, yët la ko ne la mooy dem mooy dikk, yéen ñi bëgg a dem bëgg a dikk, kii moo yore seen dem, moo yore seen dikk. Léegi mu delluwaat, ñu dem, mu ne leen defal naa leen ko ab député, def naa ko ministre. Ñoom ñu soog koo nangoo def député. Bi ñu ko defee député, mu ñëw, buy delluwaat mu ne leen léegi waxuma la député, waaye assemblée, député ya nekk assemblée yépp El Malick mi moo leen jiite. Allahu akbar. Te ah, Ousmane Sonko sëñ maanaam fi ñu toll de mën nañ ne bu ñuy xool lépp loo xamante ni luñ fi fal ay ndomba tànk la, Ousmane moo ko fal. Maanaam da ngay wax ne réew mi moom moo fal ñépp rek. Te Yàlla moo kii maa ne Yàlla. Ousmane Sonko su ma doon mooma, dara lu ñuy xëccooti àdduna mu may jaral dara amatut. Lu ma Yàlla xañati neex na ma. Maanaam fi ñu toll damay boole ñaar, maanaam damay sant ak di muñ. Bu ma Yàlla joxee ma sant ko fi ñu toll, su ma xañee ma sant ko. Su ma xañee du waxuma la sant sax, waaye waxuma la muñ ak sant sax, waaye moom daa war a boole, daa war a léegi di sant rek bàyyi muñ. Muñ sax da ko war a bàyyi, ndax loolu lu yomb la. Muñ moom la benn waay waxoon ne ko waaye yéen nan ngeen di sante Yàlla, nan ngeen di sante? Mu ne ko ñun de day def bu nu Yàlla joxee ñu sant ko, bu nu xañee ñu muñ. Aji laaj jenn ji daal ne ko ah, ñooñ du suñ xaji dëkk noonu la ñuy def, bu leen Yàlla joxe ndawal ñu lekk, bu leen joxut, bu leen fekk ak yaxle leen jox ñu seeñu te tëdd muñ jàpp ci Yàlla. Mu ne ko seeni niti dëkk nag nan la ñuy sante Yàlla ak nan la ñuy muñe? Mu ne ko sunu niti dëkk day def bu nu Yàlla xañee ñu sant ko, bu nu Yàlla joxe ñu sant ko. Maanaam ñoom nekkatuñ ci kaadaru muñ, jéggi nañ muñ. Xam nga darajey muñ, darajey sant moo ko ëpp. Moo tax ku baax kii dëkk fii moom di sunu sëriñ ne nu santale leen ma Yàlla, moom ci moom it foofa la àgg. Allahu akbar. Seet. Waaye nag assemblée am na lu bees lu fa am. Lu bees mooy Guy Marius Sagna. Li Ousmane Sonko ne nekk leen député peuple, Guy Marius Sagna wane na dëgg dëgg na mooy député peuple.
Wane na dëgg dëgg, te loolu da ko yàgg a wane ci anam bu nekk, xeexal peuple. Loolu moom fu mu agsi tey moo ko gis nga mbokk yi, maanaam xeexal saw askan, lu ko ëpp njariñ gisuma ko. Maanaam xeexal leen ci dëgg, lu ko ëpp njariñ gisuma ko. Xoolal tey Ousmane Sonko fu mu agsi tey, xeexal askan wi moo ko fa indi. Maanaam Guy Marius Sagna, ku nekk xam na ne ci mbedd yi la daan taxawaalu, waaye xeexal askanam ci leen ko jënde la oto, ci leen ko tëje kaso, ci leen mujj yóbbu ko nag ne ko nag léegi ñëwal assemblée nga nekk fi. Mu nekk fa. Loola jógu ci ba jonni tey, bisub tey bii le deux bii ñuy sampaat assemblée bi muy keesem kii Guy Marius Sagna jógul ci la mboxoon, deltuwu ca ginnaaw. Gis nga dëgg ni ko Yàlla définir ak yonent bi définir, dane dëgg bu dalee ci sa kaw nangu ko, bu dalee ci sa mbokk, bu dalee ci keneen nangu ko, bu dalee ci sa mbokk nangu ko, bu dalee ci ab jàmbur nangu ko. Maanaam sis dëgg mooy li Yàlla définir dëgg mooy dëgg. Tey bu sa mbokk ak jàmbur jote woon, sa mbokk tooñ, àndal ak sa mbokk ne ko yaa tooñ. Bu jàmbur ba la nekkee ci dëgg, jëlal dëgg nga ne ko yaa ko moom, doonte man juboo ma ak yow, amunu benn xaritoo, amunu dara, samam noon nga sax far, waaye nag dëgg gi yaa ko moom. Li nga moom nag du sa àq, du loo moom, waaye dëgg gi Yàlla da ko moom, Yàlla da ko jox ki ko moom. Yàlla joxu ko xaritam, joxu ko wëllëreem, waaye ki moom dëgg la ko jox. Loolu nag lu jafe la jël. Xoolal dëgg gi tey ni mu dale ci kawam, mu ne àllakan yow mi nga xam ne yaa jiite lii, dañ ko fee xeexoon ba ñuy samp assemblée. Mooy man bañu ma woon Macky Sall, bañu ma waa kër Macky Sall, waaye ñàkk a jaar ci dëgg laa bañoon. Yéen nag da ngeen na wax ne El Malick moom moo jiite assemblée te gisuñu benn leetar buy wane leetar démissionné, te Ousmane Sonko ñëw na fii ba démissionné. Loolu nag bu ngeen nu ko wanee, xañ na da ngeen ko fàtte wala da ngeen cee juum, waaye su ngeen nu ko wanee ñu d'accord ci. La ilaha illallah. Man de lii gën na maa yéem sax ci Guy Marius Sagna, gën na maa yéem ne ma jullitam gi mu wax ne jullit la, gën naa koo gëm ci waxi tayam yi, ndax dëgg da nga koy nangu sëñ bi. Gis nga ku xeexalu dëgg, bis di nga ñëw dëgg nekk la féete la kanam, féete la ginnaaw. Te gis nga ku xeexalu dëgg, bala ngaa xam ne xeexal dëgg moo neex, nga xeexal ko fii ci àdduna, da nga fi am ndam. Boo duggee ci bàmmeel dëgg ne la maa ngi nii. Waaye boo xeexalee lu dul dëgg fii da nga fiy sonn, boo demee ci bàmmeel dëgg ne doo gisanteeg dëgg. Moo tax xeexal dëgg rek moo am solo. Ña nekk àllaaxira di dund ay fitna, ñàkk a xeexal dëgg moo tax tey ñu nekk ca. Moo tax vraiment ñu ngi ko ci njukkeel. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko kii maan la fal na ab handicapé, koo xamante ni handicapé la, jigéen, soxna Awa mi, Yàlla na ko jig. Waaye boo ko xoolee di nga xam ni kii de Yàlla da ko xañ ay tànk rek mu man ñàkk mañ a dox, waaye am xel, jikko ju rafet, aw melawu rafet ak diiñ ak xam boppam, Yàlla def na ko ci moom mi. Nga xool kee moom itamit di sëlmaxa, Ousmane Sonko indi ko fa. Ousmane Sonko fal ba fal mag moo xamante ni 80 ans la am, 80 at. Tey mooy paa bi toogoon ci kaw. Mu ne ko yow de xam naa ne doyatoo dara sax àdduna, mag nga, waaye nag dinaa la yóbbu ba nu xam ne assemblée bi am na changement. Waaw, am na changement. Xoolal tey mag mu toll noonu, nga xool ko tey mu toog ba heure yi mu nekk assemblée, gëmmentuwul, dajjaliwul, sonnul, deful dara. Xoola Amadou Ba ak ay ñoom kii nga xam ne ndeysaan tàmmunu toogaay yàgg, Amadou Ba ak nu mu tuddati Cheikh Omar Anne ak seen jigéen bi Ndeye Saly Dieng xaw ma, ña nga tàmbali di gëmmentu di nelaw na Farba daan def. Xam nga moo tax ab coono coono seet daal damay taxaw fii di ñaan Yàlla def ensemble bi. Am naa tuuti nag loo xam ne dañ ma ko mas a nettali wala beneen fi may jeexale. Amadou Mame Diop def na lu rafet, lu rafet a rafet a rafet, loo xamante ni sëñ bi ku bëgg lu rafet war nga koo rafetlu. Amadou Mame Diop dëgg dëgg am na méritu sax fi ñu toll ñu takkal ko médaille ci assemblée bi ni mu ko yore. Xaw ma ñi ko mas a yor ñëpp, mais ku ko ci gën a rafet aw yorin amul, ku ko ci gën a dal amul, ku ko ci gën a tey amul, ku ko ci gën a mën a sàmmonteel. Benn baat lan mas a wax te boobu jégg nañ doy, mu ne bu leen ma fontoo, dem leen ngeen toog. Wallaahi la si baat boobu laa xam ci baat bu yëkkati ku ci baatam, bu leen ma fontoo, dem leen ngeen toogi.
Seet ñu fal koo xam ne xale bu ndaw la, bokku leen position, nga déplacé jóge fa nga ñëw, ñëw fekki ko, félicité ko, yéene ko ndomba gi, yéene ko. Bu noppee, yow mi daan digle ñuy topp, moom mu toog, yow nga toog di mag, muy digle di wax ñëwal nga ñëw, demal toog nga dem toog. Foofu nag benn kii laa fi gis boo xam Cheikh Abdou Bara Dolly mi moo ko ma sa wax. Xaw ma nag, man nu nekkuma assemblée, su fekkee loola amoon na, wax dëgg Yàlla jaaduwut, man rafetlu ma. Cheikh Abdou nee na bi Amadou Mame Diop di jiite assemblée, xam nga bu mësee ñëw, ñoom ñëpp dañuy jóg taxaw, mais nee na député yi Pastef yi daawuñu ko def. Loolu moom Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko wax. Te la ca gën a yéeme sax, nee na am na benn étranger bu ñu fa invité woon, dama fàtte na mu ko nekk de, kooku bi mu ñëwee ñoom ñëpp dañoo jóg ba mu toog ñu taxawal. Loolu nag wax dëgg Yàlla bokkut ci ni ñu xamee culture Sénégal ak ni ñu xamee aaday Sénégal ak ni ñu xamee sax ay loi yoo xam ne dañ koo tëral, te loi yi ñëpp war koo respecté, ñëpp war koo respecté, ay loi ñëpp a ko war a respecté. Loola nag bu fekkee amoon na tey jii, xam nga ne bu leen ko ñii fayee du leen neex, te ñii yaakaar naa war na noo jomb di fayantu yooyu. War na noo xool ci Mame Diop mii, xam ne fàtte ne lépp, fàtte ne mu mës a jiite assemblée ba dikk ci tey rakk rakkaatam wala koo xam ne daana xaw na koo man doom, mu dikk tey di ko félicité. Ànd leen ngeen tabax réew mi, ànd leen ngeen liggéey réew mi, te ngeen nekk député yi peuple bi, bañ a nekk député yi Pastef wala député APR wala Sàmm Sa Kàddu wala dara. Nekk leen député yoo xam ne ngeen di defaar. Tey ji dégg naa Anta Babacar wax yu mel noonu. Kon ñu ngi leen di xaar, ñu ngi xëpp suñuy bët di leen xaar, xëpp suñuy nopp. Ñun ñi ñoo leen fal, ñoo leen yóbbu assemblée. Bu ngeen defut lu nu neex, bu assemblée laajaatee ñu génne leen fa, dugalaat fa yeneen Sénégal. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.